Bi coow li bëri na. Yi ñu ciy njëkkee mooy yi nga xam te ne jamono ji dafa jëm ci wàllu yoon. Suivre nga ko ak ñun, actualité yi jëm ci coowal visa yi, coowal passeport yi. Déjà par rapport ak coowal visa yi, ñu ci tudd ñoo xamante ne xam nañ leen ci Y'en a marre, moo xam Simon ak ki nga xamante ne moom mooy Thiat.
Kilifa.
Kilifa plutôt. Jamono ji ñu nekk ci loxo yoon, le temps que ñuy xam ndax def nañ wala defuñu. De loin, naka ngay xoolee actualité bu ñu mel?
Waaw, d'abord ñi nga mujj wax nii muy Simon ak Kilifa, yàlla na leen Yàlla génne ci li ñu nekk, parce que doomu aadama warul yéene benn doomu aadama mu nekk ci ay tolof tolof. Donc yàlla na leen ci Yàlla leen génne, surtout que dañu am njaboot, am ay soxna, am ay doom. Donc vraiment bu ma sañoon lu mel nii du leen dal. Lu mel nii aussi, comme ni ma ko waxee rek, li tubaab bi wax fait divers la ci man. Maanaam du lu am solo. Du lu am solo parce que bis mu nekk nga dem tribunal fekk ñu fay àtte lu gën a garaaw loolu. Xëy na li tax ñu jox ko solo mooy ñi ñu ci tudd.
Waaw.
Di ñoo nga xam ni dañ leen a xam ci réew mi, am lu ñu leen a xamee, am lu ñuy dégg ñu di ko wax. Te xam nga dama dégg Souleymane Faye mu am benn woy bu am solo bu wax naan li nga bëgg dafa am lu muy laaj. Na nga bàyyi tux ngi bàyyi naan yi soo bëggee tekki dara ëllëg, ainsi de suite. Donc xëy na loolu rek moo ci li nga xam ni moo ci di problème. Parce que lu waay di wuyoo da koy niru. Am na loo nga bu dee da nga koy incarner di ko wane nit ñi, war nga di toujours, xëy na nit nag du mat. Dama koy wax toujours. Muy man muy sama morom, kenn ku nekk na ma ko Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Am na looy def loo nga xam ne bëggoo doomu aadama yi xam ko. Doomu aadama moo mel noonu, matuñu. Donc Yàlla moo ñu bind noonu, bind guddi bind bëccëg. Kon erreur du ñàkk. Li may ñaan rek mooy bu fekkee ni erreur dal na la, nga assumer ko aussi, nangu ko. Parce que li ma ci gis mooy maanaam Sénégal lu jóg rek ñu def ko affaire politique. Te ñi koy Oui.
politique loolu la Thiat wax. Loxo yi Sall génnu ci.
Oui, mais xam nga Non.
Da nga jàpp nga juum, beneen posture lañu waroon.
Xam nga, voilà, xam nga du loolu, parce que loolu du leen sax arrangé ñoom.
Ah oui.
Mais réew mi lu ne am na fi ñu arrangé ko te kenn yëgu ko, mais dafa am noo koy doxalee. Mais du def lu xew rek ñu ni Macky Sall, lu xew ñu ni Macky Sall. Gis naa sax benn waay bu bind ci benn site internet, mu ni jabaram da ko ne nañ dem restaurant, waa ji ni ko tey aw ma xaalis, mun ko kon damay dellu France. Waa ji ni boo demee Macky Sall ko complot ak moom. Xam nga loolu pour wane rek ni mënu nekk ci lu xew ñu ne Macky. Donc pour man loolu fait divers la, erreur la rek. Erreur xëy na mën na dal ku nekk. Yàlla na leen ci Yàlla génne ak jàmm. Maintenant bi dul fait divers.
Waay, mooy coowal passeport
mooy coowal passeport diplomatique. Dafa nekk loo nga xam lu sérieux la, parce que réputation Sénégal moo ci nekk. Ndax passeport diplomatique du ku nekk lañ koy jox. Même boo liiree passeport bi, am na ci benn page boo nga dañ ciy wax ni ñu ngi ñaan toutes les autorités militaires, civiles et policières, administratives, kii yor passeport bi fépp fu mu nekk ngeen assurer ko sécurité am, taxawu ko, jàppale ko. Kon loolu te ci turu président de la République. Donc passeport diplomatique du affaire caaxaan. Maintenant su ñu demee ba Assemblée nationale, dañoo 17 millions de Sénégalais, ñu tal na ci téeméer ak nangam ni leen yooyu wa yéenay wax ci suñu askan, ci suñu tur.
155.
155 exactement. Donc loolu ñooñu dañu war a ndekk doog nit yoo nga xam ni am na loo xam kenn waru leen ci fekk. Mais ci ni ñu ko déggee, bu dee ni noonu la demee, mbir mi dafa yaatu. Parce que député bi du jël passeport dem taxaw ñu defaral ko. Day defar dossier, déposé ko assemblée, assemblée envoyé ko affaire étrangère, affaire étrangère defaral ko, génne passeport bi. Buñ ci tuddee benn nit ni am na 14 certificat de mariage. Kon am na complicité.
Kon da nga jàpp ne mbir yi yemul fii.
Yemul foofu.
Pour xool.
Non, benn nit bu ñëw indi 14 certificat de mariage.
mën na yegg ba waaw.
Wax dëgg Yàlla, moroon na ba sax daawuloon def loolu. Mën nañu comprendre au Sénégal benn nit am ñeenti jabar. Waaye 14 jabar. Te dossier ba Sénégal passé na, addina bi passé na foofu, da ngay bind ay fiche di classé. Léegi lépp ci ordinateur la nekk. Yow tey boo ñëwee ci benn bureau nga joxe sa tur ak sa sant, bu ñu ko tàppee xam nañ ndax jaaroon nga fi wala déet. Donc su nit mënee joxe 14 dossiers, mu jaar Assemblée nationale, dem affaires étrangères, ñu établir ay passeport boobu, loolu lu garaaw la. Bu dee ne établir nañu passeport.
Kon jortu nga Passeport, kon jortu nga ni buñ ko toppee dëgg ak enquête, war nañoo mën a situer les responsabilités ba yàgg sax ba
Loolu mënul ñàkk, parce que buñ ko deful, président de la République, ministère des affaires étrangères, Assemblée nationale, ñëpp ñëpp la ci seen dar di yàqu. Waaw, parce que ki war a sàmm bu sàmmul, mais bu jur gi réere mooma. Donc loolu il faudrait que ñu topp ba mu leer nañ ñi ci tuumaal bu ñu defut.
Vraiment ñu seetal leen. Damay fàttali toujours ni ku mel ni Mamadou Seck, nekkoon ministre des Finances dans le premier gouvernement de Abdoulaye Wade, ministre des Finances au ministre des Travaux publics, xamatuma ministre la woon, en tout cas moom mujj nekk président Assemblée nationale. Bañ ko tuddee ci mbir moom, xaarul, dafa démissionné.
Waay, ngir xaar ñu setal ko.
Ñu setal, bañ ko setalee mu dellu si dans le gouvernement. Ñii tamit waruñu sax xaar lever immunité parlementaire. Bu dee defuñu, nañu dem jébbal seen bopp yoon.
Am na ñu jàpp ne xëy na am na comme ni nga wax sànq ni waa Y'en a marre yi ñuy incriminé ci mbirum visa yi, dañu waroon rek jéggalu, tuub, soxlawul ñuy jàpp ni président moo, ndax fii lu ne dañ koy arrangé. Am na ñu jàpp ni fi ñu ci toll ni ci dossier boobu noonu, li tax mu yéex procédure bi ngir lever seen immunité parlementaire mooy ni dañu ragal ni dañu bëgg a étouffer l'affaire. Est-ce que vous avez ce sentiment là que ni fi ñu ci toll ni, ni mu yéexee ni surtout procédure bi, que ni ci loolu la ñu jëm?
Waaw, xam nga ni ñu koy waxee, notre temps du temps justice. Justice lu muy def am na fu mu koy jaarale, am na yoon mu koy teg ba mu egg fa mu jëm. Donc man tey it olof yi dañuy wax ne sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Mbir mi du lu kenn mën a étouffer, du lu kenn bëgg a étouffer. Te pour dellu si kaw Y'en a marre bi nga wax nii, pour man li ma jàpp ba tey mooy loolu mooy yoon wi ñu waroon def. Def nañu njuumte kat, ñu ngi jéggalu.
Jéggalu.
Mais saa boo gisee bu problème amee, ñaara koy xam: politicien ak avocat yi. Te ku ci nekk sa intérêt bopp a tax. Boo xoolee dans tous ces dossiers là, les mêmes avocats nga ciy fekk.
Waay.
Les mêmes avocats nga ciy fekk.
Loo bëgg a wax foofu?
Te ñaare sax kenn du leen jël. Ñooy jëlal Ñooy demal seen bopp.
Ñooy demal seen bopp. Loo bëgg a wax
Publicité lañ ci def. Homme politique yi def ko, nu mu tuddati, commerce, fonds de commerce. Te boobaa avocat bi xëy na dana ci am tur, homme politique bi dana ci am tur, mais yow mi am problème da ngay gën a sonn. Donc gënul ci ñoom, gënul, d'autant plus que c'est pas parce que wax nga nit ñi ni diw la que nit ñi gëm ni diw la. C'est pas parce que wax nga nit ñi complot la que nit ñi gëm ni complot la.
D'accord, am na.
Te gis nga, même bu ñu lay complot, dafa am loo war a mooy damay c'était toujours kaawu Abdoulaye Wade, yàlla na ko yàlla bay gudd fan ak wér gu yaram. Bi mu créé PDS, parti bi commencé di am doole. Senghor génn benn note dal di ni kenn dootul nekk président enseignant à l'université di nekk avocat en même temps. Te Wade ñaar yi la boole woon. Ñu ni ko da ngay choisir benn. Ñun ñu yàq jàppoon ne day continuer nekk enseignant à l'université, mu bàyyi continuer nekk avocat. Mu ne xam nga lu tax? Mu ne li ma bëgg dafa am lu muy jar, te du ma jox nit moyen bu may mën a defe pression, di ma def chantage. Donc dafa am moom soo ko bëggee dafa am lu muy jar. moom nga koy jënde, voilà.
Dafa am lu muy jar. D'accord, ñaari cas yi noo koy jàngatee? Procureur autosaisir ci kaaw visa yi ak ñii nga xam te ñooy Y'en a marre si ci beneen côté, yàggul dara ñu gis Bougazelli également benn vidéo bu génn wane lu uuteeg moom li mu doon wax ngir seetal boppam. Ñu jàpp ni aussi sur cette question ñu ngi doon xaar procès ñëwut, ñu naan deux poids deux mesures ci justice boo xam te ne dafa waroon tëddee njaaxanaay. Loolu lañ ci war a jàpp.
Mais gis nga, mon cher ami, ñun sax ñi ngi def jeu wu ñooñu. Sincèrement, pour man yooyu ay détails la yoo nga xam ni dëgg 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 am na lu ñu gën a ñor ci réew mi. Ku def dara yaa ngi diggante ak justice, man dama lay bàyyi ak justice mu def liggéeyam. Am na lu gën a ñor réew mi, am na lu, attends, Bougazelli muy tëj mu ñu tëj.
Mbirum xaalis bu setut.
Waaw, xam nga Non, dama ne xam nga kooku xam nga Loolu mi ngi ci loxo yoon.
ak ni mu nërmale rek ko. Gravité bi fi mu toll.
Xam nga mi ngi ci loxo yoon, comme yeneen dossier ñi ngi ci loxo yoon. Pour man jeex na, parce que man dama gëm ni sama justice réew mii justice bu baax la. Gëm naa ne texte yi nga xam ne moo géré la magistrature sénégalaise, texte yu aw yoon la.
Mais jàpp nga ni yow Serigne Mbacké Ndiaye, ak li nga gis, vidéo bi nga gis, kiñ ci incriminé di Bougazelli am na pour am liberté provisoire ci lu mel nii? Am na xëy na keneen ku ko gis ku jàpp ne ah kon lii la, mën nañ ci yëngatu, fii la ñuy mujj comme fi Bougazelli mujjee, mooy ni dara du ko ci fekk, tey mu ngi continuer di def lu mu ngi. Est-ce que du image boobu lay renvoyer?
Encore fois Damay rappeler ni justice na muy liggéeyee du yow, du man, du keneen ku leen koy dicter. Parce que li ma gëm, encore une fois je le répète, sama justice su réew dama ko doyloo tey.
Mais la justice est rendue au nom du peuple.
Bien sûr.
Moo tax peuple boobu tamit am na ci ressenti, am na ci ay même bu fekkee mën naa juum, mais ni muy analyser rek mooy ni ah ñee def nañu, ñu woo leen, kii def lu ne weng ñu téye ko, may ko liberté provisoire, attewuñu ko, te vidéo bi ñëw wane ne en réalité def na dëgg.
Mais xam nga Xam nga man ñu may ñu may nit liberté provisoire, du ma ci débat.
Ñoom noonu lañ koy
Xam nga lu tax? Xam naa ne juge ba ko may liberté provisoire am na fu mu ko teg may ko liberté provisoire. Barthélémy Dias jàpp ñu ko may ko liberté provisoire. Pourquoi on n'en parle pas? Est-ce que dafa nekk scandale? Du scandale.
Parce que lu yoon prévoir la. Mais du ñu jàpp nit condamné ko, président gracier la, waxuma liberté provisoire, gracier. Yoon ak ko may. Du ñu jàpp nit condamné ko, le juge des libertés may la liberté conditionnelle, le juge des peines may la liberté conditionnelle. Yoon a ko mayee. Donc liberté provisoire la nit ki def ak la muy joxe comme garantie ba ñu may ko liberté provisoire, du man, du yow, du keneen ku ko mën a atte. Li ma xam mooy am nañu juge yu jub, yu jàng, yu xam seen liggéey.
Mooy.
Ñaare man li tax erreur yu bëri xëy na li suñu sang ba sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax. Néew ma du ma juum, waaye su ma juumee ñu bari juum. Ndax bala may def laajte, bala may wax laajte. Léeg-léeg dossier dina am, dama lay wax exemple dossier Karim Wade ba mu éclaté. Def naa ñu jëkk a jege tribunal. Laaj leen lu xew. Sokkee wax ci laa bokk. Bu dul man rek sax. Donc tribunal may nit liberté provisoire ou bien mu jël nit placé ko en détention pour ma, parce que gëm naa ne saa bu ñu ko defee dañ ko teg ci yoon.
Lu normal. D'accord, mais leneen li aussi mooy ni Bougazelli taxawaayam ginnaaw ba vidéo bi génne ne day porter plainte ñi nga xam te ñooy gendarmerie.
Waaye nañ bàyyi waxu Bougazelli yow tam si c'est non, je te dis sincèrement, attends, attends.
Non, dafa am solo parce que xam nga tax mu am solo mooy li tegu ci penc mi mooy ay image yi mu wane.
Non, je veux dire aussi clairement.
C'est-à-dire est-ce que ci Sénégal boobu la ñu war a dem? Loolu laa bëgg ñu génnee.
Dama ni
Moo tax ma lay laaj ni est-ce que taxawaayam ci ni mu ne dafay porter mbir yi, dafay porter plainte gendarme bi nga xam jàpp na ni moom moo génnee vidéo bi parce que xëy na dafa xaw yi suturam wala dafa uñu suturam yu ni mel.
dama ni.
Est-ce que taxawaay boobu la ñuy xaar ci moom ak tamit image yu gendarmerie mi wax ni sur cette question waru woon taxawee taxawaay bi? C'est-à-dire on a besoin d'avoir ce gis-gis ci lu mel nii.
Waaye dama ni xam nga bu dee ni moom jàpp na dañu wuñu suturaam, am na droit porter plainte, tribunal àtte.
Waay
Gendarme bu fekkee ni filmé na nit génne ko, du yoon. Parce que gis nga même dans l'affaire Sonko, y a un capitaine qui a été sanctionné.
waay
Parce que dañ jàpp ne am na ay PV yoo nga xam boo ko génnee. Donc du yoon. Lu dul yoon ku ko def dañ la teg ci yoon, aussi simple que ça. Muy man, muy Bougazelli, muy keneen ak keneen. Bougazelli jàpp na ni filmé nañ ko ci condition yu jaaduwul, génne ko ci internet bi. Mu ni day porter plainte, libre na ci. Gendarme bu dee ni moo filmé, parce que moom nee na tel gendarme moo ko doon filmé.
waay
Bu dee ni gendarme moo filmé génne ko, def na lu dul yoon. Kooku tamit kilifa gendarme danañ ci def liñ ci war a def. Donc man loolu du ma ci sonn.
Doo ci sonn. Mais phénomène bi ni ñu koy gisee nii ñuy wax données personnel, taxawaay bi ñu ci waroon am, nit ñi léegi wóolatuñ, maanaam kóolute amatu ci diggante nit ñi. Mën ngay waxante nit jékki-jékki la ngeen waxante mu génn. Xeetu dérive yooyu ñuy gis ci Sénégal, nit ñee soppeeku wala jamono ko laaj wala ba léegi ci mbiru réseaux sociaux yi?
Jamono laaju ko, ñun ñoo war a yar suñ bopp.
Waaw.
Jamono laaju ko, ñun ñoo war a yar suñ bopp. Parce que nit ki la wóolu, parce que koy waxal rek da nga am ci moom confiance. Nit ki la wóolu ñëw di wax ak yow, nga jël ay waxam génne ko ci mbedd. C'est vrai, on va me dire que yàgg naa am. Xëy na léegi la jumtukaay yi am pour que lu ngay wax ak nit bu dugg génne ci mbedd, mais jaaduwul. Di wax ak nit am ci moom confiance, mu jël say wax génne ko ci mbedd, lu ko gën a ñaaw amul. Effectivement, comme ni nga ko waxee, dem nga ba d'ailleurs gis nga léegi bureau booy dugg dañ naan la bàyyil sa téléphone ci biti.
Bàyyi sa téléphone ci biti waay.
Rafetul, rafetul. Donc loolu vraiment war nañu seetaat suñu bopp, dellusiwaat ci la ñu xamoon, muy yiw, suutura, maandu. Suñ ko defee, je pense que yow mën nañ ci génn.
Dinañ génn. D'accord, ci dossier Ousmane Sonko, sànq yaa ngi doon wax ni am na yu bëri yoo xam te ne dañ koy régler ci réew mi, xëy na duy soxla yegg feneen. Dañu gis ni tekk tekkaaral.